Doxaan nday nag nit. Man li may wax, wutuma faux compte pour wax ko. Bu ngeen amee fit rek, na ngeen ñëw def ak man face à face. Maa leen gën a bandi, maa leen gën a réew. Ni ngeen di def ba toroxaan loo nday nit.
Jaajëf tey, jaajëf tey sama gars yi. Dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo. Mariam Dial ngeen dégg nii mu saaga di wax ne dina fi dox, ngeen baal ma, doxaan ndey nit. Léegi kan lay tontu? Man dama yaakaar ne ku mel ne Wes Show lay tontu, ndax man seetaan naa fi Wes Show mu def ay show yu bëri ci Mariam Dial. Defe naa am na show bu mu njëkk def boo xam ne dafa mel ni sax dafa doon faral Mariam Dial, ndax ni ko ñoom Pod et Marichou def, maanaam daanuñu ko fay xaalis. Mais man gars yi, Wes Show sama waay la. Wes Show du ma wax dara lu ci moom, lu ñaaw ci moom, mais dama seetaan bi mu mujj def show bi mu mujj def ci Marème Dial, vraiment dafa doon dal Marème Dial, ni mu doon waxee, di wax ne Marème Dial doo nekk ak ay nit, ni mu doon waxee daal, comme quoi dafa mel ne ñoom Pod et Marichou ñoom ñoo defar Marème Dial. Du wax ba wax ne dafa mel ne sa papa bu la defaralee wala sa yaay defaral. Gars yi, sérieusement, man maa Mister Shake, billahi wallahi taalaahi, Wes Show keroog ba ma seetaanee, j'étais un peu découragé, eggaliwuma sax vidéo bi, ndax Wes Show nu mu doon dalee Marème Dial, di wax naan bu fekkee ne xam nañ ko Côte d'Ivoire wala xam nañ ko ci beneen fi muy liggéey nii, Pod et Marichou ñoom ñoo tax, di wax Sénégal ah artistes yu bëri dañuy ñëw fii bëgg génn télé. Kon nag même bu fekkee da nga bëgg génn télé, ñu lay fay, même bu ñu la fay lu bëri sax, gars yi am na ñu def ci yow. Mais vraiment analyse bi Wes Show def, man ànduma ci. Wes Show, man xamal laa gis, li ma gis mooy ne nit ki boo liggéeyee dañ la war a fay. Du ne Marème Dial waa Pod et Marichou ñoo ko defar set, loolu man ànduma ci. Waaw, ndax kii boo ko xoolee, macha Allah, elle est présentable, ku rafet la. Man Maîtresse d'un homme marié musuma ko seetaan, billahi wallahi taala, musuma ko seetaan. Kii rek laa ci xam, xaw ma ci sax keneen. Xanaa temps yi gis am na benn photo benn gain bu ñuy génnee di wax ne rakkam la, xaw ma magam la. Mais man Marème Dial laa ci xam, moom laa ci xam. Dafa am talent, dafa rafet, macha Allah, daan na def ay vidéo ñu gis ko ci. Kon munoo wax ne, munoo wax Wes Show, munoo wax ne Marème Dial kii moo ko defar, ñoom Pod et Marichou ñoo ko defar. Xëy na nag loolu tax Marème moom it mu génn di saaga. Gars yi, déglu leen lu mu wax, déggaat leen lu mu wax.
Yàlla nga ñëwal nga wax ak man face à face, dinaa si doxaan nday nag nit. Man li may wax, wutuma faux compte pour wax ko. Bu ngeen amee fit rek, na ngeen ñëw def ak man face à face. Maa leen gën a bandi, maa leen gën a réew.
Dégg ngeen Dégg ngeen.
Ni ngeen di def ba toroxaan loo nday nit.
Waaw, ni ngeen def, gis nga saaga yi mu saaga, saaga yi mu saaga metti na.
Ñëwal.
Saaga yi mu saaga metti na. Ah, man daal li ma jàpp, xëy na ñu mel ne Wes Show lay waxal, wala xëy na ñoom Pod et Marichou am na lu ñu jot a génn wax te man yëguma ko. Xam nga, c'est vrai que Pod am na ay post yu mu def, gars yi ñuy wax ne da doon ja gaaruwaale. Mais vraiment man, pour man, Wes Show lay tontu, ndax Wes Show ba may mujj seetaan am na presque 30 000 vues. Nit ñëpp xam nañ ne Wes Show dafa am audience. Mais billahi wallahi taala, Wes sama waay nga, mais keroog da nga déconné ni nga dalee ci Marème. Man eggaliwuma sax vidéo bi, billahi wallahi taala, tellement dama découragé. Wes, munoo wax ne nit moo defar nit. Ñoom Pod et Marichou defaruñu Marème Dial. Ñoom Pod et Marichou dañu war a bàyyi exploitation yu ñuy def, di exploiter nit ñi. Nit ki boo koy liggéeyloo, da nga ko war a fay xaalis. Mën nañ comprendre première saison boo ko fayee 100, 200 000, 300 000, mais deuxième saison bi mu am succès, mais publicité yi ngeen di am, xaalis bi ngeen di am, millions di am, yéen ngeen séddoo ko seen biir, vous les directeurs là ak le propriétaire. Artistes yi ngeen téye leen, bu leen neexee tey ngeen dàq leen, bu leen neexee ngeen leen di menacer, mais vraiment fayoo la leen, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Léegi daal ñun li ñuy wax rek, ñun Marème Dial la ñu àndal. Xam nga li mu def nii, ñu ngi koy encourager, parce que tamit artistes yi, il faut ngeen am fulla, am fayda. Doo nekk ci benn série pendant un an, saison 1, saison 2, ñu koy jaay ay Canal Plus, et cetera, et cetera. Yow 300 000 ngay am, wala munoo sax fay sa appartement, sa famille yaakaar la, sa ñëpp yaakaar la, doo am li, doo am sax loo dundee. Dañ ko dégluwaat, jeexal ko foofu.
Dinaa si doxaan nday nag nit. Man li may wax, wutuma faux compte pour wax ko. Bu ngeen amee fit rek, na ngeen ñëw def ak man face à face. Maa leen gën a bandi.
Waaw.
Maa leen gën a réew. Ni ngeen di def ba toroxaan loo nday nit.
Jaajëf gars yi, loolu la woon, Mister Shake la. Like leen, partager leen, abonné leen, ba beneen. Jaajëf, merci.